Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sarari Makka bu sarari Tayba xutbaati baytil muqaddas na Tuuba.
Tey jii ci dimanche ji yem ak 16 ci mois de janvier atum 2022, amal nañ mbale set setal ci dëkk bu sell bii di Poroxaan ngir waajal màggalu Poroxaan, bis bi ñu fàttaliku Soxna Jaara Buso, way jiitu Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Ñu jàpp ko le 10 février 2022, di amee ci dëkk bu sell bii di Poroxaan, di bis bi ñu màggal ak fàttaliku Soxna Jaara Buso.
Duutu ko wax am den li man jaala doon woy wa billaay Mariama la wax, kenn duutu ko wax am den billaay mam Samba Mariama mu wax, kenn duutu ko wax am den li man jaala doon woy wa billaay Mariama lam wax, kenn duutu ko wax am den billaay mooy maami Aminatun la waylu way wi la tey sët yàgg na niru maamun Jaaratullaay Aminatun mi la waylu way wi la sët yàgg na na jara ummul xaddiimi rasulillahi jaddatuna Maam Jaara bu soonu semal Jaaratulaay Rasulillahi jaddatuna Maam Jaara Buso na jara ummul xaddiimi rasulillahi jaddatuna Maam Jaara Buso nu semal Jaaratulaay.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,